Ñëpp fii lay tàmbali yéen ci suñu revue de presse til sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simb leexu wax li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne samedi gi nii la demee, kaa bi nii la demee, ndogal day fu ne lay amee. Yëgle kaay gi ne Les Échos ne coow lu miti lu am ci diggante ñaar ñoo xam ne ay way dencante lan, jëkkër ak jabar. Yëgle kaay gi ne gita ngaas daje daje bu metti lool. Ubbil yéene kaay ba jabar ja daa dee ba max jëkkër ja. Yëgle kaay gi ne mu ni tartar ni tett nag laa la wax, bopp ba daa di dal ci ab gaz tëtëtët, mu daa di faa jaare ñàkk bakkanam. Seetal ma lii. L'Observateur yëgle kaay ne ma coowul néegu sëy lii ca Pikine kay mujj na daan loo xamante ne aw naqar la cey vie conjugale. Naka la nu gita ngaas rek jote, jëkkër ja daal di dóor boppam ci ab gaz. Tëtëtët, coowul néegu sëy rawatina lu guddi lees jara daw la de. Mooy yow gaz daal daa bëgg di def di jëf jëye ci réew ma askanu sunu gaal. Libération yëgle kaay ni ma nañ demati ca Ngor, am na beneen gaz bu fa explosé ci ab appartement la explosé. Yëgle kaay gi ne am na ñaari blessé, waaye dégâts matériel nag bari na. Tëtëtët, moom gaz nag lu jara wattu la ci réew mi le. Lu mel de dootuma ko def ci réew mi le. Tuub naa ko, tuubi ruubi, dootuma ca dellu, wàcce naa ko, dootuma ko waxati, bàyyi naa ko. Yooyu la kàddu day ko yëkkati, kooko oustaz Omar Sall lay wuyoo. Yëgle kaay gi ni ma jéggalu na de, baalu na laa wax. Laas yëgle kaay ni ma je demande pardon la xam le. Antenne quotidien yëgle kaay jox kàddu ko oustaz Omar Sall, mu naan lii de bu doon lu ñu war a defaat la, duma ko def. Ma ni la ma ngay réccu laa wax. Ana lan moo waral mu wax wax jilee? Source a yëgle kaay ni ma delloo na avance. Ma ni weddi na ba mu set wax ja nga xamante ni moom la waxoon. Moom day ne dootu ca dellu, mës sa wax wax ju ko indi le problème bu rëy nii ci réew mi askanu sunu gaal. Les Échos yëgle kaay ko xam le, ma nga naan propos yi moo nekk propos yi nga xamante ni ñoo ma gën a naqari sama àdduna. Yëgle kaay gi neen lu mu baalu baalu teewul am na lu ko yoon teg de, 6 mois de prison avec sursis, maanaam du tëdd. Maa la ko wax, 6 weeri kaso yoo xamante ni du ko tëdd moo ne ci aw ndodam. Moo lii lu ko fi jar wax weddi. L'Observateur yëgle kaay ni ma lii de jéye la. Ma ne ko lan la? Mu ne ma ca Tiwaawan Pël, ab maître coranique, waaw, ak frère am ci jëmmi boppam, ñoom ñaar la ñuy toppe de ni dañoo violé ab xale bu jigéen boo xamante ni 14 ans dong la am, mineur. Moo loolu moom li yéemeeti na di doyati na waar. Accident nga xamante ni moo am ca Fatick. Yëgle kaay gi ne ab camion moo faat benn jeune ca Darel. Yée tëtëtë. Le Jour yëgle kaay ñëw defu njàngat ci ñenn ñi nga xamante ni la ñu jàppe seen yaay ak na seen yaay war a doxeek moom du benn. Kii dem na ba naan awma benn affection ci sama yaay, bugguma sax ami doom, sama ay doom di nekk ci dund bi di dund lu ni mel. Tëtëtët, moom la mbir yee ma ne te doy waar. Tribune yëgle kaay ni ma nañ dem ca Touba seeti Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir, xalif général kul murid. Joxeeti na ndigal de. Yëgle kaay gi ne bis ni ki tey nag la nga xamante ni moom la digal Baye Faale képp rek dong nag mooy ca Touba ñu fay tere li nga xamante ni moom moo lu jëm ci wàllum politique kese kese kese, activité politique ak li nga xamante ni moo jëm ci wàllum wéq jiital gi, football dong la leen digal ni nañ ko tere ca Touba. Ndigal li mooy bu kenn watati kenn. Yëgle kaay gi ne di nangu ay bracelet mbaa ay casquette, yooyu yëpp nee ñu digalatuñ leen. Ndigal li daal mooy ñu tere fa la nga xam ni moo di football ak li nga xam ni mooy politique ca Touba. Ay politique ci réew askan sunu gaal. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ne ma xam nga ni période de campagne bi lee, xam nga xaalis waa koppar ci jëmi boppam dina couler à flot, dina bari, dina tasaaroo ci réew askan sunu gaal gi lee moom xaalis de. Enquête yëgle kaay ne ma lu tàkku nag lan ci laaj ki nga xamante ni moo di Karim Wade. Ubbil yéene kaay bi, xaalis bu tàkku kay. Élection présidentielle 2024 yi, xam nga amaanub ñaata la? 138 milliards moo nekk ci kaw ndodd ki nga xamante ni moo di Karim Meïssa Wade, doomi Ablaye Wade jafi woon njiitum réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne ma campagne électorale Karim Meïssa Wade ma nga ca merci procureur ba. Bu nu wattuwul dëgg dëgg, li ko nar a yàqal moo di 138 milliards yi ni ko laaj amaan nag. Yëgle kaay gi ne buñ sukkandikoo ci article L28 ci jëmi boppam code électoral, amaan bu nu mel mënul yàq benn yoon li nga xam ni moo di ak candidature am. Waaw, ku ne xam na ni nag moom déposé na ba noppi li nga xam ni moo di ab caution. Lu ci am ba des daal moo di moom gisagunu ko ci réew mi. Laas yëgle kaay ne ma Aly Ngouille Ndiaye de moom xuma kan, waaye teq na tànk. Waay moom avancé na de, dem na, jàll na, déposé na la nga xamante ni moo di caution ba. Di quotidien yëgle kaay ne ma lu ci am daa ba des daal moo di visite bi nga xamante ni moom la PM Amadou Ba, candidat bi lee, doon visiter Paris ba Mimi Touré di ko attaqué. Moom PM ma ngay leeral. Le Soleil yëgle kaay ne ma dem na sax ba naan les résultats sont au-delà de nos attentes. Ëpp la ma nga naa ca dëgg-dëgg jële nañ fa lu fooxe sunu njort. L'Observateur yëgle kaay dikk ak ñun ci gaañi sax ñi politiciens yi ci réew mi ni ñuy tànne seen turu parti. Dem na banaan ma sax les politiques en panne d'inspiration, amuñu inspiration de. Mu ne ma xoolal ma lii: Jonn 2024, Mimi 2024, Diaw 2024, Iri 2024, MLD 2024, Abdourahmane 2024. Waa bu 2024 jàlle lu muy doon? Mu naa ma waay waay, les partis souffrent de leur personnalisation. Doy na waar moom kay mi ngoog. Nañu dem tey jile di le 9 décembre, cant ga nga xamante ni moom la soxna Aïda Saliou Thioune woote fa nga xam ni moo di ca Grand Théâtre. Waay waay, ku cant fa Nations Unies ca ONU, waay waay, cantu Grand Théâtre du la jaaxal. Cant ko la ko sabab mooy waajal li nga xamante ni moo di 17 avril. Mi ngoog, nanu daw ca sport. Yëgle kaay gi di sunu lamb ni ma dernière face to face le 6 décembre diggante Bombardier Reug Reug 24 décembre. Règlement de compte lay goote lay Pythagore. Ma ni ko diggante Ama Baldé Gris Bordeaux, mu ni ma fi mu toll nii tamit rek nañu xam ni combat ba ci jëmi boppam ci loxoy Baye Ndiaye la ne, moom mi nga xamante ni moo war a choisir beneen date.
Sëy laatik bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, kontaane nañ leen, bëgge leen kenn ku ci nekk ci yéen fu mën a nekk nag ci réewum askanu sunu gaal, biir réew moo xam bitim réew ak fu mën di doon rek, bëgge nañ la, jox la sa wàcc waaye dellu tam kontaane la bu baax a baax a baax. Waaw, doolay jën ndox la, waaye ñun sunu doy la yéen la. Café gi des koy xel rek daal di ko naan. Ñu bëggee bu baax a baax képp ku ñuy teewlu. Wax nag ci kawteef bile, waaye yéen nag xaaral xaaral xaaral. Waa Gosaas jël leen. Ah, Maada Njaay, waaw, ne daal nag man musuma gis lii. Coow ak sa jëkkër ba ne kon ba max, ah, nga ba max ko mu ne yay ni dégg bopp ba ni tàcc ci gaas ba ba mu faatu nii. Waaye lii ñaaw na, lii mitti na, nan ci waxtaan. Abdou Salam Sarr, Serigne Abdou Salam Sarr, lii jar naa def taktal ak jàmmoo. Bàjjan Xuja ak sama yaay Xuja Kànj, lii moom faaw nu waxtaane ko nag. Ah, man daal jom metti naa man. Li naan waaroo gay daal, man mii nag waaru naa nag. Waa coow ak sa jëkkër nag jar na lii. Nga ba da ngeen a gaaw ba ma xee, da ngeen a gaaw ba ma xee. Ah, coow ak sa jëkkër rek ni ko di njalaxu ba ma mu ne dajj ci suuf. Ndax lan? Jëkkër du moroom waay. Sang la, des koy jaamu nag. Kenn du jël sab sang di ko def yenn yu miti yi nag. Ah, jëkkër sang la. Ah, doy na waar de. Sa jëkkër nga war koo tarbiyu, mu war ni hey noppil, nga ne miig ni pat sëgg. Ah, mu wax la li mu bëgg a wax yépp ba doyal dem tëdd, nga jooy fomp say rangooñ, xëy féex. Su ko defee nga am ci sax tuyaaba. Waaye sa jëkkër ni lay hey, nga ne ko hey, mu wax nga njëkk laa noppi, nga topp cay wax, mu wax wuti la, nga njëkk a def action. Ndax lan? Ci jëkkër sang la, des koy jaamu. Doom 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 ñu ngi koy amee ci néegu sëy. Doom ju baax, doom ju baax ñu ngi koy amee ci néegu sëy. Sa jëkkër boo ko dégglul, boo ko tarbiyuwul, sa doom tarbiyu la du yomb rekk. Waaye jëkkër sang la, ah, des koy jaamu, des koy jaamu. Ah, jëkkër boo ko amee dangaa war a fexe ba mu juboo ki mbokkam, yow it nga juboo ak ay mbokkam. Fexe ba mu jubóog yaayam, yow it nga jubóog yaayam. Jëkkër boo ko amee danga koy tarbiyu, fexe ba lépp lu ko neex nga xam ko ca saasa, xam lu neex ay mbokkam nga di ko def ca saasa. Waaye am jëkkër changé, am jëkkër indi beneen jikko boo xamante ni sa jëkkër xamu ko woon. Ah waay, balla puy daa ko tane biteel bu amutub saañ. Mu metti na ma de, metti na ma. Jibi ba xeli naa la kafe gi ca kaw, ma biigee sama xarit pulo, sama nit nga. Café gaa ngi noonu, 78 la 453 48 86. Maa ngi biggee bu baax a baax Papa Diop, sama xarit la. Issa Dangoura moom sama nit la. Di biggee Cheikh Omar Diop itam, maa ngi koy biggee. Ay Fay maa ngi koy biggee bu baax a baax. Mia Diouf itam, Abdou Kane maa ngi koy néegi biggee. Keba Dia, Lamine Ndiaye maa ngi koy biggee. Omar Diallo sama xarit la. Ma biggee Guèye, nee naa leen sama nit la. Monsieur, kontaan naa ci yow. Yow amal jàmm rek. Billaay ni ma biggee ci yow keroog bi nu gisee, man dong maa ko xam. Ah, Baye Modou Yadd maa ngi koy biggee bu baax a baax. Aram Ndiom maa ngi koy biggee bu baax a baax. Fatoumata Bintu Diallo, waa tet tet tet, gaa ñi soppe dafa neex billaahi. Maa la wax lii. Daam Kunta maa ngi koy biggee bu baax a baax. Cheikh Wade, yéen yi am na ci nag tamit sama topp yoo xamante ni ñëw nañ ci décembre bi, ay moodu moodu lan ñibbisi nañ. Ñoom it nee nañ bëgg na noo gisee ak man. Man leen maa ngi leen di teewlu, man awma problème boobu. Ab sa gi maa ngi koy biggee bu baax a baax. Laat Diop maa ngi koy biggee bu baax a baax. Di biggee bu baax a baax Diaw Cheikh maa ngi koy biggee bu baax a baax. Di biggee Serigne Ousmane Yacine maa ngi koy biggee bu baax. Binta Sarr, mbokkee xarit yi dëkkandoo yi ñëpp nuyu naa leen. Waaw, ñëpp laa biggee, jox leen seen wàcc waaye jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réewum askanuk sunu gaal gii nu nekk. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, seen mbokk seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.